Heureusement ba foo fekk ay góor yu ñàkk jom, am na góor Yàlla dëgg yu des Sénégal ba tey.
Salaam gars yi, ziar naa leen. Géej nañ def vidéo, mais ñëwaat nañ. Awoush Kitty lañ invité tey. Mais Awoush, looy wax gars yi?
Am na ñoo xamante ne dee rek moo, waaye duñu mos a jaay seeni ay ngor, ñu ngi des ak seeni ay dignité ba tey.
Waa mais Awoush, loo wax ci ñi nga xam ne ñoom la Antoine di ger xaalis ay 300 000 yooyu noonu, lan nga leen di wax tey?
Antoine ñàkk jom mënuñoo respecté, mënul respecté Sénégal, parce que bu ñëwee gis 100 personnes.
Awoush, wax nga dëgg, dégg naa Antoine day joxe ay 300 000, ay 300 000, mais gars yi mën nañ bañ loolu ne loolu gars yi war nañ ko bañ.
Bu joxee 60, 40 yi bañ, mais dina gis 60 yoo xamante ne dañuy jël parce que amuñu ngor.
Kon yow da nga bëgg a wax ne gars yi dégg wuñu quoi, ñii bu ñu bañee ñee nangu. Mais nan lañ war a def kon ba loolu noonu dakk?
Sama gars yi, nañ waxtaan ak suñu biir, nañ waxtaan ak suñu biir. Li su du Samba Alaar lan la?
Kay waxuma la Samba Alaar, mais am na ñoo xam ci dëkk Antoine Diome lañ dëkk sax, Antoine defalu leen dara, yab waa Touba rek, yab leen.
Man saa Touba la, xam naa réalité yi nekk Touba, xam naa Touba ñaata nit ñoo fa nekk di souffrir en silence te waxuñu, toog ak seeni ay ngor.
Awoush Kitty, man damay dégg 300 000 yi rek, mais 300 000 yi nu mu demee? Ci Sëñ Muntaxa la jaar wala moom fan la jaar moom sax?
Nga war a ñëw jël 300 000 francs war koo dugal biir Touba, demoo xool famille yi nga xamante ne lekkuñu, demoo xool famille yi nga xamante ne amuñu ndox.
Antoine kay lu mu yaaxal boppam sax xamu ko. Mais waa Touba nag dégg naa dañu yéenu ay paanu ndox rek, dégg naa dañoo sonn, loolu dafa metti.
Root ak ni mu mettee, ñëpp xam nañ ne root dafa metti, ndax ñun ñëpp jaar nañ ci yenn paan, yenn siwo di root.
Mais waxal ak moom, moom 300 000 yi mu dugal si biir Touba, moom kan la jox 300 000 yooyu noonu? Jeunesse bi la ko jox wala sëñ bi la ko jox?
Nga dugal 300 000 francs biir Touba, demoo joxi ko Serigne Mountakha mu séddali ko jaamam yi.
Mais soxna si, jum nga foofu nag, Sëñ Muntaxa ay taalibe la am, amul ay jàmm. Mais 300 000 yi kan la ko jox lay laajte.
Nga dem di ko jox ay ñoo xamante ne amuñu ngor, dañuy jaay sax seeni ay yaay ndax xaalis.
Ñooñu kay duñu ay référence moom, ak Touba ni nga xam ne noonu la mel ak ni mu tëddee, ñooñu jël xaalis bi lekk seen biir kese.
Billaay, yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk jom. Lii nag bu kenn wax ni que Serigne Mountakha mën na ci dara.
Loolu kay siñ yoonu Sëñ Muntaxa nekk si, ñoo jaay seen ngor, jaay askan. Mais yow lan ngay wax Sëñ Muntaxa bu baax bi, lan nga koy wax?
Ndaxte ji nga suñu maam jooju, lépp lu mu mënoon def na ko. Mënul topp ci ginnaaw Macky Sall, topp ci ginnaaw Antoine ñàkk jom, naan leen def leen lii wala def leen lee.
Est-ce que Sëñ Muntaxa moom wax na ba sonn, guddeeg bëccëg moo ngi jaabante, wax a wax a wax ba sonn, instant bii nii dafa laaj noppalu.
Suñu maam jooju dafa soxla noppalee ko, mënul lépp mu réglé ko. Lii suñu xeex la ñun jeunesse bi, du xeexu suñu mag yi baax yi.
Dafa leer Awoush, ñun ñoo war a xeex loolu noonu. Est-ce que tamit jeunesse bi, est-ce que tamit ñoom nekkuñ di nelaw ba léegi?
Sama gars yi, ñun jeunesse bi ñoo war a waxtaan suñu biir. Lii kenn mënu koo régler ku dul ñun jeunesse bi.
Waa Awoush, kon léegi wax ñu nan lañ war a def kon ba ànd booloo, comme bu ñu joxe xaalis boo xam ne lewul ñu mën a bañ, nu ñuy def?
Ñun ñoo war a déggoo, mais bu ñu déggoowee am ay dooma xaram yu nekk ci côté bi yoo xamante ne xaalis jaral na leen seen ay bakkan ñu joxe ko.
Waa da ngay comprendre, xam ne Sénégal moom gars yi amuñu ngor quoi. Bu ñu la gisoon ngay sàcc sax, boo paree mën lañ la ñaan, mais 300 000 day dara.
Simple 300 000 francs boo xamante ne riba la, day naaw ne ngelaw, mënoo see def dara loo xamante ne suba di nga ne ah, 300 000 yi de lii laa ci def.
Mais Awoush, xaalis boobu nag gars yi dana faj turu de, moo tax gars yi di profité boo jaay seen ngor, dana faj turu de.
Sëriñ Touba, xaalis bi day naaw ne ngelaw. Sama frère yi nga xamante ne ñu ngi biir Touba.
Waa xaalis bu lewul moom mënul barke moom. Mais lan nga wax ñi nga xam ne ñoo bañ ne duñ laal xaalis bu lewul boobu noonu, lan nga leen di wax léegi?
Te nanguwuñu jël xaalis bi, yàlla na leen Yàlla yokk ba ngeen yëg ko ci bàkki Sëriñ Touba.
Waa amin amin, man de gisuma ku laal laaluma. Mais dégg naa nag France fan yii nii am na lu métti lu fa xew, loo si wax?
Kii di président Macron, yéen ñëpp gis ngeen ni que ci dëkkam France démb dañ faa rey benn xale boo xamante ne 17 ans la am.
Mais xale bu am 17 ans ñu rey ko foofu noonu ca France, mais xale bi lan la def moom bañ rey ko? Xale bi lu mu def na leer.
Policier bi da koo fenal ne xale bi daf ko doon bëgg a fiir, far xale bi deful dara, policier bi jël pistolet rey ko.
Ah, policier boobu soxor na de, xale bu am 17 ans mu rey ko noonu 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 ci ay caaxaan. Mais nan la mujjee moom policier bi?
Macron génn na, def na communiqué, nee na kii nga xamante ne moo di policier boobu noonu rey xale bi am 17 ans.
Waaw, benn policier boo xam ne dafa rey xale bu am 17 ans ca France.
Mais nan la mujjee? Macron lu mu wax moom? Xanaa jàpp nañ ko de.
Dina si jël ay mesures yu sévères, te képp ku ci laale di nga dem tëdd ji fee ci nga xam te moo di ca kaso ba.
Mais Awus, est-ce que nekkul da ngay wax rek? Benn nit kese lañ fa rey de. Yow xoolal ñaata nit lañ rey Sénégal fii nii te dara amul. Est-ce que loolu danañ ci tëj police bi?
Nga dëkk boobu am na loi, mais ñun suñu dëkk Sénégal, ñaata jeune ñoo fa dee, ñoo xamante ne kee sax góor la.
Waa Sénégal fii moom, ñi fi dee ci manifestation moom bëri na, mais kooku góor la moom, kooku góor la. Ñi dee fii nii tamit ay góor lañ de.
Mais ñun suñu dëkk Sénégal am na ñoo xamante ne jigéen la, ñu leen di diri nii, gaañ leen ay gaañ yu ñaaw.
Waa fii moom, depuis mars 2021 ba léegi moom, liñ fi rey ci ay nit mën na 50 personnes. Waaw, léegi nuñ war a def ñun?
Sama gaay yi, tijji leen seen bopp yi ngir Yàlla, yéen ñi nga xamante ne nekkoo goo leen ay patriote.
Waa Awus, heureusement man teel naa xam sama bopp quoi, teel naa nekk patriote. Mais ñoom ñi nga xam ne ñëwaguñu, ñoom dangaa bëgg ñu ñëw wala?
Il est temps ngeen ñëw rejoindre suñu team te xam ne ñun dëgg la ñuy xeex. Ñun kenn mënuñoo jël jàddale ñu suñu yoonu focus bi.
Waaw, kon dangaa bëgg a wax ne ñi nga xam ne ñoo feete ci beneen côté bi nañ ñëw rejoindre Pastef focus 2024, Awus.
Kenn du yàq suñu der tamit, dañuy focus, dañuy def, dañuy setal suñu der, sama gaay yi.
Waaw, noonu la fa demee Awus. Pastef du groupe défiant, du groupe caaxaankat. Focus rek. Mais kan mooy solution bi?
Seydina Ousmane Sonko kase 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 mooy solution bi, du leneen, ndax fii la suñu ay ndaw dee.
Macky Sall de, dégg naa génn na di jaale ñi nga xam ne ñoo deele ci manifestation bi ak ñi nga xam ne ñoom lañ àndal. Dégg naa Macky Sall def na lool de.
Génnoo, gisoo kenn ki ñu jiite génn ne maa ngi massawu te maa ngi jaale, déggoo leen ko.
Man de loolu laa déggoon, ma déggoon ne Macky Sall génn na ba jaale, mais kan moo jaale ñi nga xam ne ñoo deele ci manifestation bi kon su fekkee du Macky Sall?
Te xale yi dee nañ dee yu ñaaw, ñii ñu dër leen, ñii ñu jël oto jaar seen kaw.
Loolu moom metti na torop, ay rey yu ñaaw ngay gis, am na ñoo xam ne sax ay balu fete lañ leen tuur. Mais Awus, yow lan ngay wax Ousmane Sonko?
Loolu ñaaw na, sama gaay. Seydina Ousmane Sonko kese mooy solution 2024 incha Allah, te dinañ ko gunge ba biir palais.
Wax nga dëgg de, Ousmane Sonko rek mooy solution bi. Mais ñun ak Ousmane Sonko ba fan? Dama bëgg affaire yi di leer chaque jour.
Bu soobee Yàlla, te Yàlla dina si ànd incha Allah, ndax lii muy def lépp misaalu Yàlla la, lii Yàlla kase ko mën.
Ah, loolu la Yàlla dogal, ku dog ku nangul Yàlla dogal rek, su boobaa da ngay noppalu. Mais dégg naa Tabaski bi gars yi dañu indiloon Ousmane Sonko xar.
Ndax ku jël kuyu xar, benn président musul am ñu jël xar.
Waa président yi nag yàgg nañoo rey ay xaru Tabaski de, damaa xamul nag fan lañ koy jëlee. Mais est-ce que loolu noonu président mos na ko fi am?
Kuy ay say ndaw jël xaalis dajale ko ba mu bëri, indil la kuy bu ngandee ngande ngande, dépensé woo ci fukki dërëm.
Ko kan la ay ndawam defal loolu noonu? Macky Sall la wala Ousmane Sonko? Loolu kan moo ko def loolu noonu?
Lii président Ousmane Sonko kese ko mës a am ci histoire politique. Ay waay Ousmane Sonko, sa yaay la bootee.
Mais yow, Ousmane Sonko moom lu mu am kenn amu ko, même sëriñ yi amuñu ko. Yow da nga bëgg a nekk ak géwélu Ousmane Sonko léegi? Taggal ma ko ma xool.
Lii xamoon nga ne dinga ko am, te di nga am lu ëpp lii incha Allahu rabbi. Yow ñu nag yow bu biir palais incha Allah.
Mais Awus, merci beaucoup, taggal nga ma Ousmane Sonko ba mu neex. Mais Awus, dégg naa nag da ngay wane ay yu garaaw ci sa live yi, lan la?
Xam nañ ne li may bëgg ñëw wane ci sama live yi dafa garaaw te défaite la, ndax ñun patriote yi am nañ victoire ba pare.
Patriote yi kay bi ñu amee victoire dafa yàgg. Xanaa li ci des mooy valider candidature Ousmane Sonko kese moo ci des. Patriote yi, est-ce que ñëw moomuñu Sénégal?
Patriote yi ñoo moom Sénégal, nañ dañ leen di sot. Sama gars yi, ki nga xam te ne moo di Ousmane Sonko.
Xawma laa sot, mais ñii moom xajuñu sax seeni kaw. Waaw, mais man boo waxee Ousmane Sonko damay tiit. Loo nar a wax ci Ousmane Sonko?
Juge bi nga xam te ne moo ko war a tëj, xam nga da doon xaar Ousmane Sonko def plainte. Ousmane Sonko amul seen jot, deful plainte, deful dara.
Waaw, Ousmane Sonko bu deful plainte mbaa gars yi duñ ko jël si. Lan moo xew ci diggante bi, ci digganteem ak juge bi? Lan moo ci xew? Na leer.
Léegi nag confirmé na, nee na day tëj Ousmane Sonko ak Ndeye Khady après Tabaski bi.
Mais Ousmane Sonko lañ nar a jël si après Tabaski, loolu nga wax tudd loolu noonu na gaaw boog. Ñun de ñooy xaar rek, saa ñëwee rek.
Day def mandat d'arrêt, dañuy caché ci tribunal, dem jëli ji ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Gis ngeen Ousmane Sonko, yéen dafoo leen ci ne jàpp leen.
Yow bu la dara metti, yow jegam nekkoo Sénégal rek, ñun ñoo ngi Sénégal, ñoo ngi xaar rek bu dara xoosi Ousmane Sonko, danañ xam lépp dëgg la.
Di ngeen Ousmane Sonko, boo leen ko jëlee di ngeen xam kan moo def ndox ci biir koko, ndax instant yi xamagoo leen ko ba tey, xamoo leen kan moo def ndox ci biir koko.
Mais Awus, même man mii di wax ak yow nii nag, xaw ma kan moo def ndox ci biir koko de.
Waaw, du ñoom kese ñoo ko xamul de. Kan moo ko def?
Mais gis ngeen, ñun patriotes yi dinañ leen wax kan moo def ndox ci biir koko, ndax da ngeen di gis koko nii rek mais xamoo leen. Dem leen ngeen jëli Ousmane Sonko.
Ñun moom duñ leen bàyyi ñuy laal Ousmane Sonko. Bëgg nañ xam nag kan moo def ndox ci biir koko, mais duñ leen bàyyi mukk ñuy laal Ousmane Sonko, du yomb.
Ngeen xam li mu saf, ki ko macc rek moo la ko mën a xam. Dem leen ngeen jëli Ousmane Sonko. Ñun patriotes yi ñu ngi leen di xaar, du leen may dara.
Tous tous dara duñ leen may, tous lañ leen del may. Ñëw rek laal Ousmane Sonko. Jaajëf gars yi, ba ci beneen vidéo. Abonné leen, amee vidéo bi, bëggee naa leen bu baax a baax.